Di der ak benn site de transformation boo xam ne dafay yëngu ci wàllum produit halieutique ak yooyu. Foofu yëpp daal jot nañu faa jaar ba gendarmerie bu Mboro ak bu Tivaouane ñoo mujjee ñëw daal di def intervention. Fi mu ne nii nag mën nañoo jàpp ne le calme est revenu.
Mais il paraît y a des morts yi nga xam ne jot nañ leen a gis ci par rapport ak gaal googee.
Waaw, am na ñu ci jot a jot, am na ñu ci nekk réanimation itam.
Mais gaal bi fu mu doon dem?
Espagne de lañu wax.
Ah, dëkk bii de gëm naa ne jamono ji ñu toll nii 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 baa dina amatu ñuy liggéey ci dëkk bi, gaa yi ngi dem rek. Et man, la question que je me pose, ana ministre de la jeunesse?
Boo ko gisee wax ma. Seen ministre la de, yéen jeunes yi.
Non, ñun jeunes yi, ñun ñëpp suñu ministre la.
Waaw, yéen seen.
Et puis Pape Malick Ndour, ah.
Non, lu leen defal laa wax, yéen jeunes yi.
Man xam nga damaa posé sama question di laaj anamu. Déjà man dama njëkk xam lu may laaj mooy anamu. Parce que waa ci situation yi.
Ouzin, Mbir mi amee ba léegi, ñëpp ñu ngi laajte anam.
Situation yi. Voilà, pour mu wax.
Question bii nga xam ne Big Taf mu ngi koy laajte. Fii lañu toog laajte ko ba mbir yi commencé am boobu waxuñu sax ne gaalu Fass Boye bi feeñ na wala feeñul. Tey bu fekkee dañ la jox ndomba tànk, def la ñu ne la yow la ñu def ministre bi nga xam ne lañu jagleel wàllu ndaw yi, da nga koy mate. Soo xamee da ngaa tële, mënoo ko, da ngay tekki sa ndomba tànk ci njëkk ak teraanga. Mais doo ko forcer. Déjà boo waxee nit ñi xeeb la. Parce que ba mu fi commencé di wax ci wax ji nga mbir mi du Ousmane Sonko rek. Politique bi ñu leen tegee fii pour ndaw yi nekkul Ousmane Sonko. Du saa bu Ousmane Sonko waxee nga génn tontu ko. Nañ dem cité kër góor gi, on va mobiliser ceci, on va mobiliser du loolu. Yu dañ la teg pour ay ndaw. Mu ndaw bu bokk Pastef, bu bokk APR, bu bokk feneen ak feneen, bu bokk docteur Abdourahmane Diouf, quel que soit parti bu mu bokk, donc war a taxawoo. Tey bu ñu waxee ne ñiy dem ci gaal gisoo ci ay paa. Ay jigéen nga ciy gis, ay ndaw, ay xale. Yow yaay seen ministre. Ministre des affaires étrangères ci la bokk, des Sénégalais de l'extérieur ci la bokk, ministre de l'intérieur ci la bokk. Mais yow da nga yor pàcc boo xam ne yaa yor ndaw ñi. Kenn waxul ñëpp ñu wutal leen liggéey. Mais yëg yëg dafa fort. Lii am tey kenn waru ko woon jiitu Fass Boye.
Mais quand même.
Kenn waru ko woon gis mu toog. Amoon na ay temps doon def TikTok, mais politique la doon def, politique. Tey waroon naa mën a toog waxtaan ak ndaw ñi, delloo si waat seen xel, même bu fekkee duñ ko déglu wala duñ ko dégg, parce que am na ñoo xam ne toll nañu foo xam ne lii nii di dem di dee yëpp, tey bu ñu gisoon gaal tey ci guddi dañuy dem. Donc ñooñu mën a wax lu ñu dégg. Mais yow mi nga xam ne yaa seen ministre, war ngaa massawu, war ngaa dem ci ñi nga xam ne ay rescapé la ñu seeti leen, seeti seen ay famille. Boo fa amee loo fay bàyyi nga bàyyi ko fa, boo fa amul loo fay bàyyi nga wax leen wax bu neex, dara la seen xel. Mais mënoon a tekk di xaar rek lu ñu wax waxu Pastef wala manifestation am na nga génn tër daal di wax sa wax.
Waaw, parce que temps bi mu am bay dem ci ay lamb yi ñu ko tuddee fii ci arène nationale, loolu fekk na ma wax sa keroog loose.
Ah, ñëwoon na.
Waaw, ñëwoon na fa lamb waa jàmbaar production ñoom ñoo ko tëggoon ci Garga 2 ak assurance bu Thiès. Donc fekk na ma fa nii quoi, moom ak délégation. Donc temps bu mu am noonu ba ànd ak délégation dem ci ay lamb, wax dëgg Yàlla, parce que déjà bu Wakaam bi fi mujjee woon, bi nga xamante ni Wakaam bi ministre de l'intérieur Antoine Diome mi fa woon. Après ñun taxaw nañ fa, yàgg nañ fa mën ak Basir, mais gisuñu moom mu ñëw.
Doo ko fa gis de.
Gis ñëwul te Ndakaaru la daanaka, ndax parcelle bu jugee parcelle ndax Wakaam benn la. Bii am Fass Boye dégg guñ ko ci mu wax, à part ay post Facebook di masaw ak yooyu. Pour man en tant que, parce que ndaw yi ñooy dem en fait, mag nekkul mag ñi ñooy dem, parce que ñi dem Fass Boye boo xoolee ay xale lañ en fait, ay 30 ans, seen moyenne dans 30 ans la, génération am la moom boo xoolee, te moom la ñu dénk ndaw ñi. Donc pour man war na mën a taal otoom dem.
Man de gisuma.
Xëy na mi ci xelam en fait, xëy na tey dans
Non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Xel bi moom, xel bi jëmm ji ak Non, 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 mais c'est trop tard, c'est trop tard, c'est-à-dire
Xëy na mi ci xelam pour dem.
Xoolal, man boo ñëwee.
weesu na xel bi moom.
Bu fekkoon man maa moom dëkk moom, ma dëkk ba nag du sama dëkk. Bu fekkoon maa moom dëkk ba, boo ñëwee, la la fay génne di nga daw dem, di nga mel ni
Non, mais pas, non, d'accord, yow sax tamit d'accord ma ak yow. Bàyyi, non.
Mais waru fa dem, c'est trop tard.
Waa d'accord Waa d'accord, mais quel que soit alpha, pas de violence en fait, pas de violence.
Ma ne bu fa ñëwoon man mu nekk sama mbokk, ma am mbokk bu dee ci Pour laa lay Danaa fa dem xaar ko nag.
Waaye waaye yow nekkoo fa, doo xaañ kenn xuur. Waa demal xaar ko, xool ba xam di nga ko xaañ xuur.
Ñu teg ñu jox la dëkk bi, jox la ay budget, ay
Non, mais d'accord, xam nga man mais la waa léegi wuy ma.
Permettre di wax politique Demba Ndiaye,
Coupez ma micro Ngoné Saliou mi la yow ñëw.
Ko mais bu ma waxee dinañ dégg, ndax micro sama baat day dem ba ci micro yi.
Yow ko la
ñëw.
Ah, war nañ ko.
Bul seddal yow it.
Non, je seddalu ma sax, mais damay ñaawlu aussi.
Seetaane.
Parce que buñ la dénkee lenn, jox la ay jeunes, nga bàyyi ci xel, nga jàppale leen. Am na mét li fi muy situation bi fi mu toll bu Waroon na réagir avant muy yegg fii en fait.
Loolu naa ne dëgg.
Situation avant muy yegg fii. Buñ la joxee ay responsabilité, war nga jóg nga wax ci, nga dox ci. Parce que loolu moo tax ñu teg la place boobu noonu.
D'accord. Mooy li may wax rek et j'insiste là-dessus, mooy que pourquoi je me posais la question ana ministre de la jeunesse, parce que dafa am ay pàcc yoo xam ne bu ñu ko laalee, ministre tutelle bi bokk na ci fi war a njëkk. Antoine Félix Abdoulaye Diome, lu ko waay mënti waxal, xam ni côté intérieur, même bu fekkee ñeneen mi ngi def li mi ngi def, mais bu ñu gisee jéey dañuy gis c'est la première personne boo xam ne elle est présente ci événement yu ni mel.
Bu fa demee dafa war a dem, bu fa demul dafa war a dem, wareefam la def,
Waaw, bu demul dafa war a dem.
Waaw quand même.
nekkul dañ koy remercier.
Waaw, non, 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 déglu ma, may bàyyi ma gis nga ngoone nag, yow wax ak yow yombul parce que danga may bàyyi ma yeggali, dama ne.
Yow dafa mel ni li xew ci dëkk bi dafa mel ni yow xamoo ko.
Non, non. Non, mais non, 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 Ngoné, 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 non, non, je suis pas d'accord.
Dafa mel da ngay nelaw ba sa xol set li Ouzin wax sa tardé rek nga ñëw.
Boo waxee loolu da nga bëgg a jaxaseeg nit ñi. Man li may wax da nga may bàyyi ma yeggali. Li xew ci dëkk bi xam naa ko. Dama ne même bu fekkee waree fam la, même bu fekkee waree fam la, moom ministre de l'intérieur mu def ko.
Li xew ci dëgg xam naa ko.
Gis nañ nit ku nekk koo xam ne waree fam la te defu ko.
Mooy kii.
Waaw, alors kon bul ne ma bul li ma wax kay xam naa ko, dama ne.
Mais on n'a pas besoin de ko remercier naan dem na fa.
Non, non, je me suis dit que ni mais dem na fa.
Dafa war a dem.
Wa mais am na ko fa war a dem, demu fa.
Moo ngi nii taxaw ñu.
Mais est-ce que raison la, mais est-ce que raison la tamit?
Waaw, man loolu laa wax. Non, loolu laa wax. Loolu laa wax, kii war a dem foofu demul. Donc ki fa war a dem dem fa, kooku la moindre des choses amoo loo ko war a wax ci par rapport ak kii laay wax. Donc je dis que le ministre de la jeunesse, on n'est pas là pour faire éloge à quiconque, mais ministre de la jeunesse ci période yii nii, fu ministre de l'intérieur taxawee ci lu jëm ci wàllu ñi dem ci immigré ji ñàkk seen bakkan, moom war na taxaw ci côté bi.
Waaw, mais loolu ngoon di wax.
Waa léegi ma wax la dara, ma xam fan laay waxee.
Foofu laay waxee. Mais ne me dis pas que ne yow xamoo rek ci dëkk du ma jaxasee ak nit ñi.
Waa léegi xamoo li xew ci dëkk bi, maa la ko wax léegi. Xam nga lan laa la wax?
Maa la ko wax.
Danga ne fu ministre de l'intérieur taxawee war nañoo gis ci wet gi ministre de la jeunesse.
Ak maman Koundoul.
Man xam lan laay wax. Bu loolu amee, ku njëkk war a dem moom ministre de la jeunesse ba pare. Intérieur dëgg la, war nga bu yooyu amee nga mën a dem xool exactement lu xew, waaye moom waru ko fa jiitu. Tey moom waroon na faa nekk ba pare taxaw di xaar le ministre de l'intérieur bu ñëwee mu dalal ko, defal ko la situation, wax ko lii ak lii moo am, defal ko rapport, bàyyi ko mu dem. Mais boo ministre de l'intérieur ngay gis, moom nga gisoon Wakaam, moom nga gisoon Marine, moom nga gisoon feneen. Ana ministre de la jeunesse? Ana budget bi nga xam ne jox nañ ko ko? Léegi moom ba xam lu ñu bëgg na toog, bu fekkee li ñuy wax kiiw na toog ne lii ak lii ak lii ak lii laa defal ndaw Sénégal bi ñu ma joxee ndombo tànk ba léegi.
Waay, pour ndaw ñi. Waaw.
Bu ñu topp.
Jeune si jeune bi, jeunes yi de temps sentiruñ ko comme il se doit en fait.
Ba ma topp.
Mu nga am du jeune nag paa la. Bi ci topp mi ngi xewee fii ci
Barki Yàlla kii bu Kunta après soxla naa réunion.
cité Kër Góor gi, benn mën naa sopp la.
Waaw, parce que Ngoné Saliou mi kii ni ñu ko bàyyi dafa ëpp.
Sama xalaat nag maa ko moom, xam nga man kenn tënku ma.
Mais sa xalaat bu ma sosal, li ma sosal ni mett na ma de barke.
Ah, man li ma la waxal rek la dama ne la mel ni Ouzin
Non, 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 bul ma sosal,
Waaw.
pourtant waxuma ko xamoo, dama ko dafa mel ni xamoo li xew ci dëkk bi.
bul ma sosal. Ah, bul ma sosal waaye.
Léegi bu fekkee ne xam nga li xew ci dëkk bi rek nga taxaw ne askan wi xam naa li xew ci dëkk bi, wala nga porté ma plainte pour diffamation.
Kon nel loolu nag laa lay def ay appel à l'insurrection bu bees bi.
Appel à l'insurrection kay ki ko war a def mooy kii nga xam ne ay ndawam dañuy dee, waxul, tiwtewul, tiktokul. Li ci topp moom mooy cité Kër Góor gi, benn ingénieur bu doo boo xam ne mi ngi doon waaj a rey papaam, ba papaam ci jamono ji ma nga ca urgence. Parricide la ñu éviter ginnaaw ki nga xam ne ingénieur la, moom nag jaasi la jël attaqué ñenn ci membre de sa famille. Kii nga xam ne itam moom mooy papaam ci jamono ji yóbbu nañu ko ca urgence, moom nag interpellé nañu ko. Policier yu commissariat bu Jëppal ñoom ñoo ko daal di teg loxo, ñooñu sax ñoom ñoo daal di def intervention. Yëf yaa ngi xewee ci jeudi gii la ci cité Kër Gorgui gi. Ab ingénieur boo xam ne toll na ci 36 ans, moom nag moo doon waaj a faat ay mbokkam, gaañ na itam papaam ci biir ba pare tëj foofu ci sixième étage ci benn immeuble. Chef de service bu police bu Jëppal nag la ñu informé ci saa si rek mu daal di déplacé wu dem foofee, moom le commissaire Ali Sow ak ay nitam daal di débarquer sur les lieux. Auto attaque bi li ñu koy toppee provisoirement moom mooy tentative pour meurtre, malgré risque ak difficulté yi nga xam ne policiers yi am nañu ko woon sax laata ñu koy maîtriser, daal nañ koy interpeller nag yóbbu ko ca commissariat bi nga xam ne moom moo nekk fii.